Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ce qui nous motive déjà, c'est avant tout les liens de parenté, mais également des liens, disons, de confrafraternité islamique. Cheikh Ousmane, c'est un parent très proche. C'est un parent également qui est un exemple pour la jeunesse de notre localité. Parce que déjà, tout jeune déjà, il était très engagé conformément aux orientations de Cheikh Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, mais également de son guide, Cheikh Moussa Cissé. Et nous l'avons connu très jeune, quand on était très jeune, mais il n'a jamais changé. C'est un homme de conviction, c'est un enseignant émérite, c'est un grand intellectuel, mais c'est avant tout un fervent musulman. Un fervent musulman à tout point de vue, à tout point de vue, dans la vie sociale, dans la vie intellectuelle, mais également dans le comportement. Donc c'est la raison pour laquelle nous ne pouvons pas ne pas être présents à cette célébration, parce que tout simplement, je le disais tout à l'heure, c'est lui notre kilifa. Il va le refuser, mais nous le considérons comme une référence. Voilà, comme une référence à tout point de vue. En tout cas, c'est avec plaisir que je suis venu avec mon adjoint.
Il le disait, dès qu'il allait à Darou, il était monsieur Seck. Aujourd'hui, il dit qu'il est devenu Serigne Ousmane.
Serigne Ousmane.
Qu'est-ce que vous avez à témoigner par rapport à ces allégations?
Oui, il a raison. Il a raison parce que tout simplement, comme je l'ai dit, hein, il a été quelqu'un de très engagé au plan social. Vous savez, aujourd'hui, quand on aime Dieu, quand on aime Dieu, il faut traduire cet amour à travers le bon voisinage, à travers les enfants, à travers également le comportement citoyen. C'est un citoyen modèle avant tout, un enseignant émérite qui a transmis des valeurs à sa famille et au-delà de sa famille, à toute une génération. Souvent même, je le taquinais souvent en lui disant: la véritable star de cette localité, c'est toi, c'est pas moi. Donc, et souvent, on se taquine en disant: la star, c'est toi. Donc vraiment, et c'est un homme humble. C'est un homme extrêmement humble qui peut travailler avec toutes les générations. Souvent, je le côtoie dans le garage de Diass, assis avec des citoyens. Et je suis sûr que avant de quitter ces citoyens, il leur transmet des valeurs. Il leur transmet l'amour, n'est-ce pas, du bon Dieu, mais également les préceptes édictés par Cheikhoul Khadim. Il nous inspire même dans la politique éducative et au-delà de la politique éducative, en tout. Voilà, moi j'ai la chance d'avoir de grands intellectuels autour de moi et lui, il en fait partie. Je peux même dire qu'il fait partie des conseillers occultes quelque part parce que ce sont des grands frères qui nous aiguillonnent. Voilà, quand ils voient des choses, ils nous orientent, ils nous disent: ce que vous faites, c'est bien, améliorez ceci, etc. Et c'est ça le comportement d'un citoyen. Il n'a pas de frontière quand il veut me voir et mon adjoint peut en être un témoin. Dañ ñëw accompagner sunu mbokk, dañ ñëw accompagner ko nit koo xamante ne référence la ci ñun, dañ ñëw accompagner koo xamante ne li mu liggéeyal dëkk bi, dëkk bi fayagu ko, ndax jàngalekat bu mag la woon. Vie associative bi également fii ci commune Diass, muy teel cee impliqué wu. Mën naa la wax ne c'était même un excellent footballeur dans sa jeunesse. Xëy na doomam yi fekkee ñu loolu, mais muy nit koo xamante ne aussi, à un moment donné de sa vie, Yàlla jaaral na ko foo xamante ne découvrir na lu gën a yaatal gis-gisam, n'est-ce pas, à travers Cheikh Moussa Cissé bi nga xamante ne li mu jël ci ay wayjur la ko jël, jël ko ci Sëñ Touba, muy yoon boo xamante ne mooy yoonu mouridisme, yoon bu yaatu, mais muy également référence ci comportement am, ci niveau intellectuel am. Mën naa ne moom daf ñuy jàppale. Tey jii mënoon na ne retraité naa, damay ñëw noppalu si, mais Yàlla xam na ne li ñuy def ci commune Diass ci wàllu njàngale, ci yeneen fànn yi, saa yu ci amee xalaatam dina waaxu ba ci ñun, wax ñu ko, orienté ñu. Waaw, kon daal amuñu bésam bi, sunu bés la.
Mu ngi koy wax si wàllu.
Am nañ ci firnde, ndax xam nga loolu mu wax noonu, mën naa ne sax de moom c'est un sage, c'est quelqu'un boo xamante ne de multidimensionnel, n'est-ce pas? Mais day laaxatu nag, day laaxatu, feeñalaguñ ko bu baax, parce que su ma nee day laaxatu, moom booy discuter ak moom da ngay gis kii ne nit ku xelu la, Ci wàllu diine, ci wàllu àdduna. Waaw, mun nit ku xam également, ku am pédagogie, xam ni muy transmettre ay valeurs. Kon en tout cas daal, mën naa ne moom mooy star bi, même bu dee ñun ñooy maire Diass, mais bokk na ci kilifa yi ñuy xelal, te xelal yi mu ñuy xelal yëpp xelal yu. Effectivement, mu ngi xelal xale yi. Xam nga, moom am na xale yoo xamante ne léeg-léeg day waxtaan ak ñoom, ndax xam nga àdduna, xam-xam mooy lan? Mooy ki fekkee démb, gis tey, mën a wax ne sur la base de li ma fekkee démb ak li ñuy déroulé tey, suba nee la ya nee la njortee ne noonu la nar a demee. Tey Diass, aéroport ñëw na fi, port ñëw na fi, développement day ñëw, buy ñëw nan la ci Diass di bokkee? Maire bi mu ngi liggéey ci loolu, ndax maire boo xamante ne yaa ngi defar ay piste rurale, yaa ngi defar ay salle de classe, yaa ngi defar ay stade, yaa ngi appuyer këru diine yi, yaa ngi appuyer jàkk yi, yaa ngi ramasser mbalitu dëkk bi. Maire boobu mu ngi anticiper ci lépp, parce que moom xam na, ndax dund na dundu réewu taax, dundu réewu kaw, jaxasoog nit ñi très tôt. Kon lii ñu koy def ni bokk na.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen ziar, ku si nekk sa tur, sa sant, di leen ziar bu wér, di ziar suñu sang yi fi nekk, di ziar mbokku taalibe yi, waa koñ bi, suñu dëkkandoo yi, chef de quartier yeeg imam yeeg ñi si dëkk bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Waaw, tey soo ba léegi nag ñoo ngi dugg di génn ci xitma gi di liggéey, parce que dañoo nekk ci ndigal. Waaw, dañu ne nag tey bu kenn xiif, bu kenn mer, bu kenn mar, na affaire yëpp baax, nañ togg joxe bernde. Waaw, bu ko defee nit ñi ñëpp a kontaan, parce que cant lañu woote. Cant dafa baaxoo loolu noonu, maanaam ngeen di teral nit ñi. Boo leen teralee ba pare, teral jëmm yi ba pare, suñu paree nag ñu wëlbatiku, ñu ñëpp àndandoo dem ci tànt ba, ñu teral ruu yi. Waaw, parce que ruu yi tamit dañoo war a mànd ci Yàlla, ñoo taale leen ci Yàlla ba yëg li nga xamante ne moom moo tax Cheikh Moussa doon woote. Li tax ba Cheikh Ousmane Seck mi nekk Diass tey fii nii, lu tax moom mu toog fii nii di woote tamit biir Diass fii ak biir Saafeen fii nii. Waaw, dañoo bëgg a yaatal affaire bi, dañoo bëgg a mottali yéene Cheikh Moussa, parce que Cheikh Moussa dafa ne woon fépp fu mu dem, fépp fu mu am taalibe, bëggoon na foofu noonu ñu baas fa, ñu tànt fa, defal ko, amal ko ay cant. Parce que lii nii du lu ndaw, Cheikh Moussa lu ñu defal du lu ndaw. Waaw, moo nañ nekk fii nii bokk ci ñu réer ñi, waaye Yàlla nag dimbali nañu ba ñu tasee ki nga xamante ni mooy Cheikh Moussa, tasee ki nga xamante ne mooy sëñ Ousmane Seck, mu nga xamante ne mooy suñu waajur bu góor, mooy suñu wasila, ba pare moom moo fi nekk, nekkal fi Cheikh Moussa daal. Waaw.
Waaw, fii si biir Diass.
Waaw, Diass nag, Diass moom d'origine Diass dëkku Tijaan la, dëkku Tijaan la. Booy seet sax suñu kër, sëñ Ousmane Seck moom moo fi premier taalibe murit bu nekk ci kër gi fii nii. Te si jamono jooju noonu, sama mbokku maam yi, mooy papaam, sama mbokku maam yi ñoo ñëpp dañ ko doon woo, ñu naan sa Ousmane kat, sa yow sa doom ji kat dof na. Boo waxee mu naan Baye Fall, parce que jamono jooju Baye Fall lu garaaw lañ ko tegoon, surtout nga nekk jàngalekat ba pare nga takku laxasaay dem ci dëkk bu mel ni Daaru, ba pare nga nekk di yalwaan ci biir kër yi fii nii. Mu nekkoon jamono bu metti lool, waaye nag sant Yàlla ba affaire yi tas na, yaatu na. Nu mu tasee, nu mu yaatoo, sëñ bi moom dafa nekk ci benn objectif, benn logique. Mooy lan? Mooy kennal Yàlla. Mooy lan? Yaatal woote Cheikh Moussa. Moom ci loolu lay dox, kippewul ki ñëw ak ki ñëwul. Képp koo xamante ne Yàlla boo na ko moom, mu ngi la ciy waxtaanal, mu ngi la ciy xiir, muy doomam yi, muy njabootam, muy koñ bi, muy dëkk bi, ñu ñëpp. Waaw, ñëpp la ci woo. Waaw, képp ku mu gis rek jàpp ne moom moo la amel, jàpp ne moom moo la war a dimbali, dina la ci gindi. Waaw, waxtaanal. Tey nag dañoo amal taxawal cant, mais avant cant yi nii dañuy def ay daayra, dañuy def tamit ay daayra yaatal yoo xamante ne nii dañ ciy woo waa dëkk bi yëpp ñu ñëw di def ay daayra yoo xamante ne fee lañ koy defee, ci daara ja fee nii. Loolu noonu yëpp pour dimbali nit ñi, waxtaanal nit ñi ci Yàlla. Ñun loolu lañ ci jublu, te incha Allah affaire yi dina gën a yaatu. Donte nag Diass dëkk bu metti la, dëkk bu naxaree jaamu Yàlla, parce que Diass ay tijaan lañ ci, nekkuñu tijaan tijaan yooyu kese de, tijaan yu ancré yooyu noonu. Mais teewul ñun ñoo ngi ku ci taseel, ñoo ngi waxtaan ak yow, waxtaan ak yow ci lan ne lépp lu ñu mënti nekkee, ñun lu ñu nekkee moo ko gën. Wax ji nag du neex, mais noonu la leen koy waxee chaque jour. Nañ ñëw duñu tawhiid, déglu woote Cheikh Moussa bi. Loolu moo tax ñu organiser cant bi tey pour ñu gën leen won visibilité affaire bi. Donte lii neex na de, ñoo ngi dem gauche à droite, ku nekk di xam nga lekk, liggéey fii, xam nga takkook yooyu noonu, mais affaire bi sax du ci loolu. Li am importance mooy ñu dem fee ci tànt bi, déglu li nga xamante ne moom la sang yi nar a wax, mooy lan? Waxtaan Yàlla, kennal Yàlla ki ak li nga xamante ne moo tax ñu wàcc. Waaw. Mooy ne ñoom ñëpp nañ gën a bàyyi xel li nga xamante ne ñun moom lañ nekk di dund, parce que ñun Ñoo ngi fii si biir dëkk bi. Bu dee jàng rek, ñun jàng nañ, am nañ suñu ay diplôme comme nit ñi, comprendre nga? Te teewul dañuy sukk di raam di direeku, bu ko jaree sax ñu bërëngu. Ndax lan? Sëñ bi moo ñu ko jaral, Yàlla moo ñu ko jaral. Donc loolu maanaam koo xamante ne ni yow yaa ngi ànd ak sa xel, yaa ngi conscient, te teewul yow yaa ngi sukk di raam, ça veut dire que kooku y a quelque chose foofu noonu neen nekku fa. Donc nañ jéem a ñëw gëstu li nga xamante ne nii moo tax nit ñi di sonn. Loolu moo tax nit ñi nekk bàyyi àdduna, bàyyi lépp loo xamante ne ni mbiru àdduna la, ñu ñëw nekk ci jaamu Yàlla gi. Waaw, su ma ëpp ñëw gëstu li nga xamante ne moom lañ nekk di woote, donte dégg nañ ko nag booba tey, dañuy dégg ñuy taxawal ay daayira di sikkar ak yooyu noonu, mais nañ ñëw bàyyi xel, gëstu lan moo tax ñii di taxawal sikkar fii nii, wala ñii naan dañuy mu jaral leen ba ñu naan dañuy tànt fii nii, te seetuñ ci kenn, parce que dañuy def, dañuy jaamu Yàlla. Waaw, Yàlla loolu santaane, waaw.
Dëgg la waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Sophie Diouf, di jarbaat ci Cheikh Ousmane mi ñuy màgg, ma mi waral bés bi tey. Pour ma wax ci moom, dama ciy sawar ndax day suñu kilifa, moo ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk suñu kilifa, uuf njaboot gi, di ñu teg ci yoon wu baax. Wax dëgg si Yàlla, ba may dem daaru boobu lu tuuti laa, jamonoy Cheikh Moussa ba tey, buñ ci gisul woon njëriñ kon duñ fi taxaw tey. Ñuy rafetlu bés bi, di sant ñëpp, parce que bés bu mel nii war na kaa mën a am ci biir Diass gi, ndax def na fi lu baax. Sëñ Ousmane daal, xamuñu ci moom lu dul baax, di tegtal njaboot gi lu baax, di ñu jëmale ci Yàlla. Foo ko fekk waxtaanam loolu la, jëm jaamu leen Yàlla, suufee leen seen bopp.
Ni ma ko mën a yaatalee mooy moo ma teg ci yoonu Yàlla, ndax damaa ñëw ci kër gi nekk doomu taalibe Cheikh, may dox ci taalibe Cheikh comme ñëpp rek, comme taalibe Cheikh, may julli, di woor, di jaamu Yàlla. Mais bi ma ñëwee fekk leen ñu nekk ci yoon boo xam ne mooy yoonu xam Yàlla, ma daal di soobu ci loolu, jébbalu ci sëñ Modou Cissé, ñu tarbiya ma, ubbi ma, gindi ma, ma nekk di dox ci loolu. Moo tax ma ne ñoom ñoo ma ubbil àdduna, parce que mën naa ni ba ma doon dox, dama doon dox noonu rek, doxu gëlëm, mais bañ ma tegee ci yoon, tarbiya ma ba ubbi ma, laay doog a xam ne ah, man kat maa ngi doog a dugg ci àdduna. Niñ koy dundee jafe na, jafewul, parce que li tax ma ne jafe na, ndax boo ciy doog a sóobu, ku nekk dafay am bët bu mu lay xoole. Ñii naa ah, moom kat moom changé na, ñii naa ah, moom kat moom ci li mu dugg ni ñun xamuñu ko, ndax xam ngeen ne yoonu Cheikh Moussa ci biir Diass gi tumuranke na fi, waaye Cheikh Ousmane mi ngi def kéemtalaay kàttanam pour dundal ko fi. Te am na fi tamit ay taalibe yoo xam ne macha Allah ñi ngi dox ci yoon woowu. Booy doog a soobu dina metti torop, ndax baat bu nekk di nga ko dégg, waaye boo gëmee li nga gëm, nga am loo xam ne da nga kaa bëgg, am lu la tax a jóg, da nga cay yegg te doo sonn. Noonu lañ koy dundee ak ñoom. Bi ñu demee tamit ba gindeeku, dañuy comprendre, dañuy xam, dañuy xàmmee, dañuy ràññee. Donc dund ak nit ñi du doonatul loo xam ne day metti, day doon loo xam ne day yomb, parce que lu ñëw rek dafa am foo koy delloo. Ah, loolu bari na, du ci xëy na dund diine bi kese, mais ci dund ci fànn yëpp, sa liggéeyukaay, ci sa biir kër, ci sa biir néeg, say mbokk. Am na lenn loo xam ne boo yëgee dëgg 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 dëgg, foofu la lay yóbbu, ndax di nga changer comportement, di nga changer ni nga doon dundee, ndaxte beneen dund ngay dund, leneen ngay yëg, keneen ngay doon, lu bokkul ak loo xam ni moom nga nekkee woon. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Loolu gëmuma ko, ndax ñun ci daara ji fii dañuy jaayante góor ñi, dañuy jaayante dëgg góor ñi fi ñu taxaw, li fii ñu yegg, maanaam ñun dañuy buñ tegee tànk, ñun ñu teg tànk, wala ñoom bu ñu tegee ñu teg, dañuy jaayanteeg ñoom dëggantaan. Kon ñii naan góor du jigéen du yegg ci Yàlla, wala du gis Yàlla, wala du dund Yàlla, man gëmuma loolu. Ku nekk nit laa la wax de, nit dangaa war a xam Yàlla, dund Yàlla, yegg si Yàlla, gis Yàlla, di jaamu Yàlla ca nam ware. Man déjà li may nekk Tijaan, li ma nekkoon Tijaan yëpp, mësumaa teg sama sëriñ bët.
Du ŋàññi de, du ŋàññi. Sama sëriñ mësuma kaa teg bët. Lenn loo xam ne gën na maa motiver mooy fii à chaque fois yaag sa sëriñ benn ngeen. Déjà saa yoo ko bëggee gis nga gis ko, saa yoo ko bëggee dégg nga dégg ko. Loolu donc man doyoon na ma ci. Waxuma la ak nag nga toog ak moom mu lay expliquer, di la xamal, di la teg ci yoon. Loolu damay lancer daal message ku nekk, même bu dul ci yoonu Cheikh Moussa sax, ku nekk na nga jóg nga dem seeti wëri Yàlla pour xam ko ngir mën ko jaamu. Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant mbokk taalibe yëpp, di sant tamit dëkkandoo yi, di wax ne Yàlla nañu Yàlla may.
Waaw, ak dundu Cheikh Ousmane Seck.
Waaw, Yàlla may ñu ñu fekkee. Ñiy wax ne tamit Cheikh Ousmane ñi ngi koy ñaanal Yàlla gën ko dëgëral, ndax moom lii muy def ci biir Diass gi mën nañ wax ne am na solo torop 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 ci yoonu Cheikh Moussa, ndax mi ngi ko fiy dindul bu baax, taalibe yaa ngi gën a yokku, xale yaa ngi gën a xam. Kon ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool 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 te wér, ñu gën a tegu ci yoonu Cheikh Moussa. Jaa ngeen jëf.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu yëg-yëg si cant gi de mooy cant gi ala dawme jëm ci kanam, ba lépp loo xam ne séntu nañ ko ci rek mu kawe njort. Loolu daal moom mooy sunu yëg-yëg si cant gi. Waaw, li koy jàllale nag moom mooy takkaayu. Ñu xam ne waaw, ñun ñëpp daal kenn ku nekk bu jàppee ne moom moo ko war a wéyal rek, bu ko defee cant gi dina dem ci kanam. Moo xam wàllu café gi la, moo xam wàllu togg yi la, moo xam ku for sax kanet sax yaa ngi wéyale cant gi. Waaw, dund gi si biir Diass ak tasaare gi, Cheikh Moussa Cissé dafa waxoon ne bu ngeen bëggee jëriñ nit da ngeen koy fekk ca lam nekk. Xaw nañ fee yàgg nag, yaakaar naa ne juróom-ñaari at daara ji mu ngi ko fi am. Juróom-ñaari at daara ji, ndax 2016, fin wu 2016, 2017 lañ fi samp daara. Depuis booba léegi ñoo ngi fi, Yàlla ngi dogal am na ñuy jokk, am na ay mébét yu fi nekk it, waaye nag lii moom cant yi day bokk si luy wéyale liggéey Cheikh Moussa ca kanam. Ndax yaakaar naa ne bés bi tey bu jàllee ñu bëri dinañ gën a xam kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ndax wéyal liggéeyub Cheikh Moussa rek moom mooy mébétu bépp koo xam ne képp ko. Waaw, dund gi moom li ma la wax ci ginnaaw rek moom mën naa bañ a yomb. Waaw, yomb moom mën na koo bañ a def. Xam nga xamal ku xamut, ko xamul dara daa métti. Xam nga mën ngaa xamal koo xam ne sax mu ngi doon xor-xori nga ñëw xamal ko, mais koo xam ne moom daanaka yëg-yëgam.
Dama naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal jàmm. Di wax ne anta rahimu samadu rahmaanu al muminul muhayminul manaanu ifil balaa wa jumlatal wa baay wa sux ilal axdaay kulla daay. Anta rahimu samadu rahmaanu al muminul muhayminul manaanu ifil balaa wa jumlatal wa baay wa sux ilal axdaay kulla daay. Anta rahimu samadu rahmaanu al muminul muhayminul manaanu ifil balaa wa jumlatal wa baay wa sux ilal axdaay kulla daay. Ñu ngi sant Yàlla, di sant suñu sang yi nga xamante ne xëy na ci ñoom la ñu nàmpatal, ñoom la ñu nàmpee leer gi nga xamante ne moom la ñu yëg, yëg-yëg bi ñu di ko dund ba benn jamono boo xamante ne ñu ne nañ taxawal fësal li ñu dund ci kàddu bi nga xamante ne moom lañ tuddee cant. Te buñ ne cant, yaakaar naa xelu ñëpp day dem ci jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla du format bi ko ñin ñi rek jàppee di ko àttee juróomi ponk islaam. Jaamu Yàlla dafa yaatu. Loolu tax na ba bi ñu doxee ci jamono ba daje kilifa bu mel ni Cheikh Moussa Touré, ci taataan bu ñu daan taataan xam-xam bi ci Seydina Ousmane Seck, mu dëkkee fii ci Diass, mu jëlee woon ko ci sangam bu tedd bu ñu doon wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Mu jëlee ko foofu, mu andi ko fii si Diass, ñu daan ñu juddoo ci ronam, màggee fi, mu yar ñu ci ba ñu am yi tawféexu tàbbi ci woote wi nga xamante ne moom la borom daaru woote. Woote boobu nag ñuy Dox ci am ci benn yëg-yëg boo xamante ne moo waral bés bii nga xamante ne moom la ñu sante Yàlla, parce que sëgëm Yàlla moom moo ne la in zakartum la azidannakum. Kon man mën naa nangu ne cant bi dëgg la. Sëgëm dafa ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Ah, kon dama naan cant gi dëgg la, parce que bu dul dara nekkoon nañ ay ndaw yoo xamante ne donte ba tey ndaw lañ, mënoon nañ jël suñu temps concentré ko ci leneen, mënoon nañ jël suñuy doole di ko utiliser ci leneen, mënoon nañ jël suñuy am-am di ko def feneen, te du tee dañuy doon ndaw, dañuy dund ci dund bi ci àdduna bi ba tey. Mais ñu am tawféexu suñu boroom mu boole ñu kilifa yu mat kilifa, ñu jëflante ñoom, jaayante ñoom, di sàkku ngërmande suñu boroom. Waaw, laaj nga laaj bu am importance, bu neex a tontu te dañ ciy sawar, parce que man dama koy faral di wax, dama naan Cheikh Moussa amul morom. Ku ko utal morom yaa ko utal morom ci lu la neex, parce que yàgg nañ di dox, di déglu, di fréquenter ay nit, mais li Cheikh Moussa wax, li Cheikh Moussa wane, li Cheikh Moussa joxoñ, ñun ñu ngi koy doog a dégg, ñu ngi koy doog a gis. Donte ay ndaw lañ, mais laaj nañ ñu mag. Yàlla ku ko wane, ku ko xamle, ah, wane nga ki wa mat a wane, xamle nga ki mat a xamle. Moom la ñu xam, moom la ñu mën a wax. Moo tax ñu ne jërëjëfe Cheikh Moussa. Cheikh Moussa lim ñu xamal, Cheikh Moussa lim ñu wan, loolu doy nañu. Ñuy juddoo ci dëkk bu ñuy wax Diass, mu nekk ci tund Saafeen, commune Diass. Ñuy ziar borom dëkk bi muy monsieur le maire, chef de village, chef de quartier, ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, parce que mën nañ ne ñun seeni njaboot lañ. Diass lañu dëkk, Diass lañ juddoo, Diass lañ yareew, Diass lañu màggee. Waaye de ñu ngi fiy dund loo xamante ne, ah, dama naan alhamdulilah. Demuñu, suñu kilifa Seydina Ousmane Seck moo demoon ñëw andi, mais li mu andi doy nañu. Cheikh Moussa bu ñu raxul dara la andi, parce que saa ñu ko xoolee moom la ñuy gis ci moom, ci bëri xam-xam, ci woyof, ci nangu. Te lii ma lay wax nii yëpp, ñun lott nañ ci di ko waxtaanee, ci jikko yi nga xamante ne moom jikko woon na ko, moom Seydina Ousmane Seck. Moom mat nañu Cheikh Moussa ba feeñ daaru woote, Seydina Ousmane Seck mat nañu ko. Moo tax amuñu lu dul bu ñu santee Yàlla, jaajëfal ko, parce que dafa jëf lu ñu doy, wan ñu lu ñu doy, xamal ñu lu ñu doy. Diass xam-xam bi néew na fi, tumuranke na fi, parce que boo ko fiy dégg dama naan Yàlla ci jëmm jooju la ko feeñalee. Moo tax tey bu ñu wootee ñu bari ñëw nañ, mais man xam naa ne ñu bari dañ ñëw ngir déglu si li ñuy wax lan la, ñan ñoo koy wax, Yàlla Yàlla yi. Li ñuy wax de du dara lu dul dëgg. Ñun ñi nag dafa am ñoo xamante ne dañoo feebar, moo tax bëgguñu kuy wax dëgg, rawatina nga di ko dund. Soo nammee dund ak ñoom dëgg, dinañ la wan ginnaaw. Waaye yow mi koy wax, Yàlla na doon dëgg ci yow ba nga di ko jëf. Boo amee fullay loolu, ku ñëw dina la ci fekk, wante kuy dem dina la ci ba, parce que dëgg jooju ci nga mën a amee ngërmande Yàlla. Dëgg jooju noonu ci nga mën a jaamoo Yàlla. Dëgg jooju noonu de, ah, ci nga mënee am lépp loo xamante ne ngërmande la. Kon Cantu Diass première édition, dañuy ñaan chaque at mu weesu fii ñu ko tënk. Cantu Diass chaque at dañuy ñaan Yàlla fekkee ko, mu may ñu wér ak tal ak kattan buñ gën a feeñalee jëmm ji, parce que xam-xam bi ñu ngi koy waxtaane ak ñi ñu ko war a waxtaanal, parce que loolu xam-xam dafa bëgg loolu nga waxee ko ak ñi nga ko war a waxal, nga waxee ko fi nga ko war a waxee. Bu boobaa dina mën li nga xamante ne mooy jëriñ. Waaw, bu ñu weesoo kàddu yi ñu jàll, wax moo jafe. Wax ni mu jafee Dégg noonu la ko gën a jafe, waaye dama naan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, parce que kàddu gi ngay yëkkati di ko wax, li nga ciy jublu ci bëgg lu baax, ci bëgg a defar li nga xamante ne moom moo nekk ci yow, ni nga koy bëgg a génnee, wallahi làmmiñ bi mën naa jublu bañ a jubloo noonu. Moo tax ma ne wax a jafe, waaye lii ñu yëg, lii ñu xamal, amuñu laam-laame, amuñu sikki sàkk ne moom la. Ñi nga xamante ne ñoo fi doon woote woo démb ne ñooy nitu diini, lii la ñu yoroon te lii lañ doon xamle. Ma ne jëf bari na lool, waaye nan ngay def ba xàmmee jëf ju baax wala jëf ju Yàlla gërëm? Loolu xam-xam ma ko mën. Foo xam-xam nekk ci yow, foo tawxiit nekk ci yow, nga doog a mën a nangu yenn yi, nga doog a mën a jëf yenn yi, te Yàlla rekk a tax. Parce que nit yàgg na di jëf di gis ay jëfam, nit yàgg na di jëf di naw ay jëfam, mais ndax loolu jëfi Yàlla la? Xanaa mu doon ki nga xamante ne yëg na kenn ku Yàlla ci moom. Bu boobaa moom dafay dàqu daal di samp kenn ak Yàlla gi. Moo waral laa ilaha illallah biñ ñu jox, ñu di ko doxee, ñu di ko waxee, ñu am ci yëg-yëg boo xamante ne gisuñu yëg-yëg bu méngoox moom ci diggante asamaan ak suuf. Tey jii ci jamono, man yëg naa ne amul leneen luñ ma mën a jox lu gën laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lah. Bu fekkee am na, wàccagul ci jamono. Xam-xam nag yaatu na, waaye xam-xam yi gënante nañ. Kay tëdd ba 1 heure du matin mu jóg di dem sàcc, kooku am na xam-xam. Waaye kay dem ci tool ba di bay, kooku am na xam-xam. Waaye kii toog fii di ba ci taatu tefes bi, kooku am na xam-xam. Kay dugg ci biir géej gi am na xam-xam. Ka réparé avion am na xam-xam. Mécanicien bi am na xam-xam. Mais bu ci nekk, bu ci nekk am na lu ko tax a jóg. Mais suñu diggante suñu borom, lan moo ko tax a jóg? Lan moo koy yëwanal? Lan mooy defar suñu diggante suñu borom? Parce que suñu diggante suñu borom weesuwul suñu diggante suñu moromu jaam yi. Bu fekkee ne laa ilaha illallah biñ la jox ci sa, nga di ko tudd ci sa làmmañ, nga xam ko ci sa xel, nga nangu ko ci sa xol, mënul defar sa diggante ak sa mbokk nit, wala sa diggante ak bàyyi ma, wala sa dund bi ci diggante asamaan ak suuf, laa ilaha illallah boobu jëriñu la. Parce que dégg ne lii baax na rek nga topp ci di ko wax, loolu taxul laa ilaha illallah wàcc. Laa ilaha illallah dafa am lu ko tax a wàcc, te li ko tax a wàcc, looloo koy tax a wàcc, looloo ko mës a tax di wàcc. Te li mu mën ci defar, lu dul moom mënu ko. Li mu mën ci raxas, lu dul moom mënu ko. Nañ ko xamee noonu.